Mais yow da nga sori ah, mets-toi à l'aise, viens ici.
Non, fii baax na, merci.
Non, yow daal mooy loolu quoi. Dafa mel da nga ragal, lan ngay ragal?
Déedéet sax de.
Yacine, dama bëgg nga xam ni man dama la bëgg te Yàlla tax. Te bi ma la xamee ba tey musuma gis jigéen bu mel ni yow. Vraiment je t'aime, dama la bëgg.
Birima, li nga wax yëpp xam naa ko parce que sonaloo ma ci dara. Bu la neexoon nga ne doo nekk ak genre yu mel ni man. Xoolal lu ma am ak lu ma ñàkk, mais xamal nag boo bàyyiwul du ma bàyyi.
Baax na, man yaa may daaneel.
Xam naa maa ñëw dem.
Non, teel na, fan nga jëm?
Sama yaay mu nekk kër gi moo tax.
Attends, xaar. Lii la jëlal, maa la ko may ci xol bu sedd bi. Pis beeg lépp a ngi ci biir, jëlal. Lii ñëw moo dàq.
Birima, kontaan naa de. Lii rek ça prouve que ni tu m'aimes et tu es fidèle à moi. Merci beaucoup.
Allô.
Salut baby, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi nii rek.
Waa, sa voix bi dafa changé.
Non, juste que dama xaw a am grippe quoi, moo tax. Mais ça va passer. Non, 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 t'inquiète pas.
Dem nga hôpital?
Si. Non, dem naa kii, naan naa comprimé quoi. Je suis au lit ne sax comprimé yi ma naan moo may nelaw loo.
Ah, kon baax na. Xaw nga man dama laa bëgg, bëgguma dara daal la.
T'inquiète pas. Ok. Non, kii moo waye di bay wax nag muy lànk ay waxtaan, bëgguma yàqal sama soirée. Non, kii xamul sax ma nangu kenn yàqal ma sama soirée.
Waaw, togg naa ba pare. Toog bi daa desoon, mais si boutique bi ma bàyyi.
Ah, si boutique bi nga ko yóbbu?
Waaw.
Waaw, bu subaa naa na nga teel a yeewu dem duggi.
Incha Allah dinaa teel a dem marché. Te Cheikh sax woo na ma. Neen dama bàyyi ay jën yu baax.
Ah.
Waaw.
Yow Cheikh mi mbaa dalaa nopp.
Loolu de affaire am la. Yaay, man ñëpp xam nañ ni Birima laa nopp.
Ay wax Birima, man Birima daf may bëgg a jaaxal. Birima ñàkk lum la takkee te ba léegi Birima waxul dara.
Ay yaay, daa jotagul rek, bu jotee yomb, mais incha Allah dinaa si waxtaan ak moom.
Ah, lu jot da yomb, baax na.
Qu'est-ce qui se passe là la kay toog?
Birima, ki génn fii léegi kan la?
Non, boo yow da nga fiir quoi. Xoolal, kii sama secrétaire la. Le fait que liggéey moom mu ñëw di ma indil quelques dossiers, c'est ça? Viens t'asseoir.
Pour man sax sa gel la.
Eh, bàyyi di xalaat loolu. Man yow rek laa bëgg. C'est toi que j'aime. Bul xalaatati loolu. Man yow laa bëgg.
T'as intérêt. Sinon nag, comment tu vas?
Ça va, maa ngi nii. Namm la rek.
Yaa ngi mel ni ku dara jotut.
Tu sais, man su ma la gisee rek damay wér. Xoolal, man yaay sama docteur, di sama chloroquine, di sama anti stress.
Mais bon, defal naa la ndékki bu spécial, xam naa ne danga koy lekk rek wér.
Ah bon?
Waaw.
Andil ma xool. Tu m'as même pas fait un bisou.
Allo Aram, doomu de ci loo ne? Démb sonn nga de, mais ça va quand même. Soo gisee ma xëy la tey de, nouvelle bu neex laa lay annoncé. Maa la ko wax, sa doom Birima day jël soxna. Yii am nañu xew. Laay laa loolu nga wax nànk, maa la ko wax. D'ailleurs sax damaa bëggoon ñu ànd ma seeti sama futur goro yi, def ba mu baax nañ ko daan defee saa su ne, génne oor yi, sañse yu baax yi, joxe une bonne impression. Maa la ko wax, sañse suñu yëf la, yàgg na. Ani munaas moom nee ko yaayam namm na ko, bëgg naa nag mu ñëwaale, dégg nga de. Laa wóolu naa la ci yow, da nga fàttali sañse suñu yëf la. Yow daal defal ba mu baax rek, ñu ànd dox nànk temp nànk, ñëpp kontaan. Waa dinaa la xaar. Ok. Ci Aram.
Bébé, en tout cas sa ndekki bi neex na trop.
Mais lekkoo.
Pourtant j'ai bien mangé. Tu sais, gis naa façon jigéen bu nekk, mais ku mel ni yow jafe na trop. Tu es unique. En tout cas bëgg naa nga nekk sama yaayu doom.
Loolu des na si yow yónnee.
Yow, tu sais très bien que ni dama lay takk. Et puis noonu rek laa mën a def pour wan la sama mbëggeel. Mais nag am na lu des. Il faut nga wan ma sa mbëggeel.
Ak li may def yëpp danga koo xeeb.
Juste que dafa am lu des.
Lu des? Donc wax ma lan moo des ma defal la ko.
Tu sais, Dama bëgg ñu jàll ci beneen phase, pousse barrière yi.
Comme?
Jàll ci beneen étape.
Étape ban?
Oui, ma tu es là, je suis là. Man ak yow dong ñoo fi nekk. Te man je te veux. Je veux qu'on fasse l'amour. Hey. Yacine? Qu'est-ce qu'il y a? Foo jëm? Yacine! Yacine, hey! Allô, oui, mon ami, mon frère, Big Deal, comment tu vas? Ouais, mais bon, ça va nii, ah. Waaye xale yaa ngi fi rek, xale yaa ngi fi, yaa ma gën a xam. Mais booy, benn affaire dafa am quoi, xam nga ku ma jaaxal? Yacine. Non mais booy boobu mënuma am dara ci moom quoi, man je sais pas pourquoi. Lu ne def naa ko, xam nga, mais mooy loolu quoi. Non booy, arrête waay, bàyyi seen ngay def. Looy wax nii? Pourtant dafa, pourtant li nga wax idée la quoi. Waaw, li nga wax idée la. D'accord. Mais yow, tu penses que loolu mën na nekk? D'accord, xoolal li nga ma wax. Non, non, je vais le faire, li nga ma wax loolu laay def. Yow kay xoolal, bàyyi man je te rappelle. Amul benn problème, je te rappelle après yow ñu déggante, dégg nga. Allô? Oui, Yacine. Non, non, écoute-moi, écoute, écoute s'il te plaît, taxawal ma wax la. D'accord, d'accord. Loolu nga wax yëpp dëgg la, mais moi je te dois des explications. Dama la soxla, j'ai besoin de toi. Mais c'est vrai, mais c'est urgent. Dama la soxla ñu toog waxtaan. Juste 30 minutes man laa la ñaan quoi, bu fekkee mën na nekk. Ok, je te rappelle. Merci. Non.
Lii de kenn mësu ko gis. Réseau bu naqaree nii, koo woo doo ko jot. Man sama natt bi ma envoyé, xaw ma ndax yegg na am déet man.
Yaay. Waaw, Yacine. Maa ngi ñëw dem xooli Birima, daf maa woo léegi neen daf maa soxla.
Ah, xool nga heure bi yow.
Yaay, duma yàgg, maa ngi ñëw léegi.
Ah, dama te dikk léegi, jamono ji neexul de. Bu fa yàgg de, dama te ñëw léegi.
Maa ngi dem.
Yacine, ça va?
Ça va. Te nga gaaw nag, damaa yàkkamti.
Je sais que ni da nga mer, mais suñu waxtaanee rek jubóo.
N'oublie pas que ni 30 minutes nga fi am, donc waxal sa soxla.
Yacine, gis nga góor bu la bëggee du la mës a fooye, te man dama la bëgg.
Kon yow danga maa bëgg nii, nii nga bëggee, yow neex nga de.
Dama ñëw pour dund ak yow lu sérieux, mais pas ay fo di caaxaan ak yooyu noonu.
Kon li nga def la dernière fois na la tudd? Gis nga yow, boo ma woowul woon du man maa koy def. Yow nag ku ñàkk fayda nga. Boo yaakaaree nag bëgg la daf may tax a gumba, yaa ngi nax sa bopp.
Tu sais, xam nga jamono bi dafa yàqu te man gis naa façon jigéen bu ne fu nekk dem naa fa, mais juste dama doon xool ban façon jigéen nga. Ñii dañ lay toppee xaalis, ñii di la toppee leneen, mais c'était juste ça pour voir yow ban façon jigéen nga, loolu kese la, mais c'est rien.
Yow Birima, ak li ñu nekk yëpp nga ne wóolu woo ma, yow wóolu woo ma moo tax nga may testé, mais nag yàq nga ko parce que j'ai tourné la page.
Oui, ma man ak yow démb la woon, tey soo ñëw. Ay affaire tourner page moom xoolal jarul sax di fi wax, d'accord? Yacine, man dama la bëgg, je t'aime.
Yow yaa gën a xam ne man dama laa bëggoon lool, waaye nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Man lenn rek laa bëgg, góor gu ma bëgg, yërëm ma, di ma protéger, sérieux et sincère avec moi.
Loolu rek nga bëgg, lu sérieux, tu l'auras te xam ne am nga ko. Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Ah oui, mais reetaan ma parce que ah dama namm sa reetaan. Mais la waxal ah, mais solo boog waaw, man lii laa namoon ci yow. Ok, lii kees laa namoon ci yow.
Xaw ma dugguma dara lu ñàkk fayda.
Donc man lu ñàkk fayda tax maa jóg.
Kon baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay booy, na ngeen def?
Birima, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Na ngeen def waay?
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Jàmm rek.
Ñu ngi fa, alhamdulilah.
Bisimilah, toogal.
Jërëjëf waay.
An sa yaay?
Mi ngi fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Ana Yacine?
Ah, Yaas day sangu.
Ah, dafay sangu.
Day sangu, waaw.
D'accord. Yaay, man yow laa soxla woon sax. Ndaxte wax dëgg Yàlla, ñun moom dañ ci ay ndaw. Ñu yar ñu fa ñu war a yare. Te wax dëgg Yàlla, xale bu jigéen boo ko bëggee, da ngay dem ba ci ay waajuram nga wax leen ko. Ma ne woon nag naa dox si tànki kilifa ak tànki fulla ak fayda, ñëw ngir nga may ma Yacine soxna.
Ah, loolu wax dëgg Yàlla nag moom dama ciy kontaan, wax dëgg Yàlla, ndax boo yoree sa doom bu jigéen moom ba mu dem ba toll ci dugg néegub sëy, nga gis ku ko ñaan si, dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax Yaas wax dëgg Yàlla benn doom bu jigéen rek la, waaye macha Allah wecc na fukki doom, tax na jooyu ma góor. Am na diine, am na lislaam, déggal na ma fi ma ko yem loola yem. Loolu moom wax dëgg Yàlla kontaan naa si trop. Xanaa kay nga may ma fii ak fan rek ma wax ko nijaayam ak bàjjenam, xam nga papaam dafa gaañu, waaye ay nijaayam ak i bàjjenam ñu ngi fi.
Baax na. Ah, xanaa lu ngeen ci gën a gaaw rek ma jël tamit.
Du yàgg.
Waaw.
Loolu kay kenn du ko yàggal.
Waaw, kuy dox fulla moom da ngay gaaw.
Def jàmm.
Bébé, bébé, dugal, dugal, dugal. Jógal, bébé, jógal yow tamit.
Yow tamit doo may jàmm, yow guddi gi mayoo ma jàmm nag, dama bàyyi ma nelaw tuuti.
Mënul loolu nelaw nag parce que ndaanaan nga ko seqal. Jógal, sama booy ñi ngi ñëw te bëgguma ñu fekk la fi. Booy yi ñooy ñëw te bëgguma ñu fekk la fi, jógal. Maa ngi jël sa bagage.
Jógal. Est jógal. Daf toog sa daal. Gaawal. Bëgguma booy fekk la fi yow tamit.
Lan la?
Sama booy ñi ngi ñëw te bëgguma ñu fekk la fi.
Yow lan la? Sama diggante yow lan nga ciy nëbb?
Attends, bul mer, man yow laa bëgg. Mais booy xam naa leen ay salopard lañ, bëgguma nga séq ak ñoom dara. Jël yëpp, bul takk dara, dugal yëpp ci saag mu gaaw. Stem bébé, stem, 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 d'accord. Mu gaaw ci jël sa daal. Stem, stem bébé, stem, ok.
Waaw, baax na, sa goro léegi ñu egsi. Ah waaye ni nga def yee, macha Allah, laf cat def nga ba mu baax. Veeru l'islam bi sax bu la gisee dañ kontaan. Sa bàjjen woote na, nee na mu ngi ci yoon bi.
Ah waaw, kon nag gaaw nag balaa yaay ñëw Birahim bi leen fekk.
Ñu ñëw wala ñu egsi kay ñu ñëw.
Maa ngi dem.
Day wax macha Allah rek nag. C'est sama nene tuuti lii, yàlla bu cat dugg.
Aram, mere naa la nag. Mënoo nga ma indi sama doom ji munaas yu tam nag.
Waaye lu ko waral? Xanaa dafa feebar nag. Biiru jigéen yooyu ko jàpp. Te xam nga ko rek, ma nga fa tëdd diwi ñaar man ko bàyyi ma dem te ñëw, ndax xam naa ne yàkkamte nga ma.
Waaye doom day.
Waaw.
Est-ce que xam nga leen na?
Lu xew?
Gis nga suma xew bii, su ma ko xew pare rek xew jeex Sénégal, kenn dootul xew.
Waaye Ndeye Fatou. Waaye yow boo wootewul xew, wootewoo min wi lu muñ di jariñ?
Baax na.
Yow diriyànk bu doy Ndeye Fatou tëgg bis lu muñ di jariñ?
Baax na, laaj ma ko ma fas yéene woon rek.
Koy woo?
Ndey Diouf ak orchestre am mu dar ma ni dar meen dara.
Ba ngaa dégg dëgg. Am ndaw moom maa ko rëkk ci ji jamono, xale bi xew ci jamono. Xale bi xew ci jamono, fi jamono toll moo ko rëkk. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Am ndaw mu la tiim ne Ndeye Fatou ni nga def noo ko mane. Yaa sànni jëm rek ca minam. Ñëw soppi tur wi di aji. Loolu am rek ko man.
Te liñ ci xamul, man rek ci sañse, képp ku ma maasee jamono bàyyi nga ma xel.
Ma tegal la ci ñaar. Yow xam nga ni boo tëggee bi sama lay àkk.
Kon jeex na.
Riig naa la 300 000. Yebu ma ci de. Muy boisson, muy fruit, muy ndox mu neex, lépp maa koy def.
Bul waxati lii.
Maa jël boobu engagement ci yow.
Du lu ma bett ci yow, yow rek sama doomu ndey.
Waa ndey, xam nga lu ma jaaxal? Ba ki da jël xam na njaag.
Ah, Birima nag xam na yaayam nag, yebu ma. Birima du ma dugal ci famille waya waya.
Kon baax na. Njaaga nangul, njaaga nangul. Boo déggee ko kuy def njaag, na nga tombe ko xam njaag.
Déggal.
Waaye boo déggatee ñaag nangul, na nga tombe ko xam njaag.
Maa la ko wax, déggal li.
Ñun rek.
Kontaan naa ci yow. Xam nañuy def.
Waaw.
Nañu waajal te dem.
Ay ca kon
heure bee ngi dem.
Allo, oui. Nafi, namm naa la. Ii. Man dil. Yii jànk tey daloo ci mu dugg ci yooyu. Sama yaay léegi la fi jóge, dafa bëggoon ñu génn ànd, ma tegal ko sama biir day metti. Yii boobu baaxul. Yow bàyyi sama àjjana, lan la la def? Dangaa soxor tey du baax jànk. Waaw ba tey, merci, bye bye.